Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.
Auzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroomam. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, di ñaan sunu boroom kaddu yi ñuy yëkkati fekk leen ci jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, ñun tam ñu ngi leen di ñaanal. Ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo féete bitim réew, sunu boroom def kaddu yi ñuy àddu mu fekk leen ci jàmm ak salaam. Di sàkku ci yéen ñaan, waaye ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax ne koor gaa ngoogu mi ngi ci yoon, mi ngi waaj a dem. Xam ne lépp loo xamante ne bii sunu boroom digal na la ko, boo ko muñee bu yàggee rek mu daal di jeex. Waaye nag Yàlla na jeexee ci jàmm, te lépp loo xamante bi mébét nañ ko ci aw yiw, sunu boroom dooleel ñu ko ban am ko, te mu ful ko, te mu gërëm ko. Mbokk yi, émission bi mi ngi noonu, ñëwaat na tey. Téere bii nga xamante bi moom la ñuy wax Xuratul Ayni, te Seex Suhaybu Ibnu Xaadimu Rasuul bind ko ci loxoom yu tedd yooyu ngir baaxee askan wi rek. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem, te Yàlla dolli ko ay leer fa mu nekk. Amin. Mbokk yi, kii di àddu mooy El Hadji Malick Guèye. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a tedd nag, wax dëgg Yàlla, di wax ne tey moom la ñuy wax guddeeg fukkeel gi. Tey mooy guddeeg fukkeel gi. Balaa ñoo ñëw ci naafila gi, ñu ñëw taxaw ci benn point boo xamante bi dafa bari ay question yoo xamante bi am nañu ko laaj, ndax ñoom dañuy def saa bu ñu ooree ba ngoon jot, bu ñu bëgg jaxasoo ak seeni soxna, day mel ni dañuy xaw a am ngànt ci jaxasoo gi. Loolu nag dina xaw a yenu maana, waaye am na étape bu ngeen di jege, loolee dina mën a saafarawu insha Allah. Ndax xam nga nit ki yendoo koor ak koor ni mu mettee, nga yendoo dang-dang, yoon la si diit dina xaw a am gàllankoor boobu. Waaye nag bokkut ak tële. Tële ak coono yi bokkut. Tële mooy ñàkk a man dara, coono nag mooy ku man nga nekk ci fitna ba si diit talut mu jóg. Loolu yombut ak ki nga xamante bi dafa tële. Koor boo ci nekkee dafa bari luy indi gàllankoor ci sa digganteeg sëy. Atta boo xasee dog moom, boo amee soxna man ngaa jaxasoog moom, kooku lislaam may na la ko. Su dee nag dangaa dem ba am ci tële, tële gi mooy ñàkk koo man, ni la ciy digal nag mooy bu Yàlla attee nga am orange ak lem, baax na ca. Jamono joo xamante bi reer nga ba yëg na suur nga, nga naan ko, te bul ko naan rek daal tëdd. Ku góor ki bu Yàlla attee mu reer, bu jëlee lu toll ci kaas boo xamante bi maanaam dafa def lem, lu toll ci 2 kuddu lem yu añ, ak ndoxum orange bu toll ci kaas boo xamante bi kaasub ataaya lay doon. Su reeree ba noppi mu daal koy naan. Képp koo xamante bi danga bëgg sëy, ñu koy wax rapport sexuel, soo ko naanee lu toll ci waxtu ak genn wàll, boo jaxasoo soxna da nga mën a sëy. Su ko defee loolu Koor gi siddit yépp yoo xam ne daf koo jàppan ba tax mu lay néewal doole ci sëy, soo naanee nii ma la ko waxee dina la yombalal sëb sëy. Naka noonu tam jinjeer, bu Yàlla attee da ngaa amut man yu mu doy, ndax nit ki dina sëy te du gaaw a àgg, koor gi jàpp la, loolee tax mu gën a am gàllankoor. Da ngay fexe am ndoxum jinjeer ak nen, waaye nen ba doo ci boole pëndëf ba, mooy jaune ba. Ndoxum jinjeer ngay am ak nen boo xam ni jaune ba du ca bokk. Su ko defee soo reeree ba noppi nga daal koy naan, kookee dina tax man yu dina am ca loolee. Naka noonu tam soble su ñorut ànd ak poobar kese nga di ko yëy dina tax man yu ma togg. Waaye naka noonu tam boo amul soble su ñorut nga wut gerte gu dijji di ko yëy, boo paree teg ci ndox mu bari dina togg man yu. Ndax koor dafa bari lu mu laaj, nit ki dina bëgg a sëy dem ba ci digg bi muy gaaw a àgg, te loolee cër yu sonn dina ko def. Waaye tegtal bii ma leen jox dina baax ci ñi nga xam ne dañoo woor ba ngoon bëgg a jàkkaarloog seen soxna. Su dee sëy itam nañuy sëy benn yoon ci bis bi, mooy ci guddi gi. Koor sëy bu bari baaxu ci, ndax day lottal cër ya te day tax tam nga am jafe-jafe ci wàllu sëy. Kon kii seq ak soxnaam guddi gi lu jiitu fajar gi, booy seq moom nay doon benn yoon, te boo ci jógee na nga dem sangu ji. Loolee dina baax ci ki nga xamante ni mooy aji woor ji. Te bu ca jógee nag ba seq ak moom ba noppi, na naan ndox mu digg doomu moo xam ne seddul tàngul lool. Ndox mu sedd boo ko dee naan ci ginnaaw sëy, bu yàggee awra ba day dellu, day gàtt, te bu yàggee dootoo mënatee sëy. Kon ñu bàyyi loolu xel, ndax ak bëgg, maanaam li ñuy wax ak wér-gu-yaram, nit ki da koy toppandoo, da koy topp, di ko toppandoo ci ñi koy wax te xam ko. Cër ni ko suñu borom sàkkee, lu ci nekk étape la. Boo bañee indi sa bopp problème, da nga koy xool li nga xamante ni moom moo ca baax nga di ko def. Waaye boo ko dee teg lu mu àttanut, bu yàggee cër yooyee day indi gàllankoor. Te koor gi jaamu Yàlla la, waaye sëy bi ngay sëy ak sa soxna tam jaamu Yàlla la, ndax jigéen doo ko takk ci kër gi bàyyi ko ci kër gi te doo sëy ak moom. Loolu bu yàggee mën naa indi gàllankoor, ndax bu xasee xam sëy, bu toogee lu yàgg sëyut, am na luy sosu ci biir ba xam ne beneen yoon dinañ ko indi gën ko détaillé. Naka noonu kam góor guy muñ sëy lu bari, bu yàggee dutu mëntee sëy. Kon nammuñu ñoom ñépp toog maandu mel ne ay xut bu samaan, te Yàlla boole leen ci ñu war di jaxasoo te duñ ko man. Loolu jàngoro nag das koy weer. Waaw, kon nag tomb boobu ñu indi ci ki nga xamante ni dafa bëgg bu dogee ba noppi jaxasoo ki nga xamante mooy soxnaam, nay def tegtal bii ma la wax, muy lem ak orange. Orange nag bu ñu la ko waxee mooy orange bii nga xam ne moom mooy orange Sénégal bii jël 5 dërëm, te lu ci ëpp ci suñu mbokk Pël Fuuta yi di ko xolli di ko jaay 5 dërëm. Bu dee beneen orange nag boobu suñu gëstu ak gut foofu, waaye orange bii daal moom baax na ci. Mbokk yi, ñu ñëw ci guddi gi nga xamante bi moom la ñuy wax guddee fukkeel gi ci Xuratul Ayni. Seex Sohaybu bu nee na guddee fukkeel fukki gi, waaw, guddee fukkeel ga, nee na ku ci julli ñeentu rakka, bu ci nekk Fatiha ak ayatul kursi benn yoon ak inna ansalnaahu 12 yoon. Fatiha bi benn yoon lay doon, ayatul kursi bi benn yoon, inna ansalnaahu fi laylatul qadri 12 yoon nga koy wax. Su ko defee loolu mooy jeexal guddi gi. Ma bamtuwaat ko: guddeeg fukkeel ga, ku ci julli ñeent rakka, kon ñaari sëlmal lay doon, ñaari sëlmal. Rakka bu ci nekk da ngay jàng Fatiha ak ayatul kursi benn yoon, inna ansalnaahu fi laylatul qadri nga wax ko 12 yoon, 10 yoon ak ñaar. Waaw, nee na loolu mooy julli gi nga xamante ni mooy guddeeg fukkeel gi. Sëriñ Sohaybu bu nee na boo ko defee nii mu la ko waxee, bala ngaa jógee fa nga ko doon jullee, diis na ko jéggal ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Nee na soo ko defee nii ñu la ko waxee, Sëriñ Sohaybu nee na diis na la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Lépp loo xam ne boo ko defee jéggal la say bàkkaar, Yu njëkk ak yu mujj def ko, defe naa ne wàññiwu dara, te def ko moo gën ci yow. Nee na kon boo ko defee gis na la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Te nee na tam diis na ko bindal tuyaa bay 70 nit ci ñi nga xamante ni bii way dëggal yi, moom la ñuy wax way dëggal ya, maanaam 70 nit ñoo xamante ni ay way dëggal lan, maanaam 70 mooy 70 ci tubaab. Nee na dis na ko ci bindal tuyaaba yi ñoo xamante bi ay way dëggal lan, nga xam ne ay nitu Yàlla lan daal ci misaal. Nee na ak tuyaaba yi 70 nit ñu dee ci jihaad, 70 nit ñoo xamante bi ñoo dee ci jihaad, te bala moo génn àdduna, Sëriñ Soxna bu nee na te kooka ki def lii balaa moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññeeti àjjana. Est-ce que nee na ki nga xam ne dafa julli julli gii balaa moo dee dana mos lu bokk ci meññeetu àjjana. Est-ce que te diis na ko ràmmuloo ba tey 70 nit ñoo xam ne sawara yay na leen. Nee na kooka dana ko ràmmuloo 70 personnes yoo xamante bi sawara moo leen yayeen, koo xam ni da ngaa defan bàkkaar bu rëy ba dara desul sawara, ki julli julli gii dina ñëw génne la ca situation boobu. Kon de xam ngeen ne mbokk yi, defe naa ne lii dara dara gën koo rëy. Kon dañuy wax bal bu am bénéfice ñaari yoon moo ci nekk, koor gi yiw wi, waaye naafile gi yiw wi. Yàlla na ko Yàlla fayal moom Sëriñ Souhaïbou. Mu ne loolu boo ko defee daal da nga ràmm lu toll ci 70 nit, mooy 70 personnes yoo xamante bi kenn ku ci nekk sawara daf laa yey. Kon daal foofu mooy guddeeg fukkeel gi, ñi ngi yem foofu nag ba incha allah geneen guddi gi di ñëwaat, muy guddeeg fukkeel ak benn. Fekk suba incha allah ñuy andiwaat leen benn point. Di leen balu àq nag, di ñaan ñi Yàlla def ci ak tawat ci ñoom, suñu boroom fëgg seen bopp nag ñu jóg ci anam bu gën a sedd. Waaye ñi nga xamante bi dañoo tollu diggante, muy ñu ko wax digganteeb jigéen nekk ci diggante am doom ak ya ci aju, Yàlla na leen Yàlla defal ñu mucc ci koor gi, mucc ba gën te dara bañ ca am. Waaye ñi nga xam ne caabi leen féete ginnaaw, suñu boroom def caabi féete leen kanam. Naka noonu kazalika tam ñi nga xamante bi noo nekk bitim réew, nekk ci ay tolof tolof te seeni mbokk attaa yëguñu leen ci lañ nekk, lu mën ci mën a doon rek, ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb weeru Ramadan. Yàlla mën na ko, sañ na ko, te Yàlla na ko Yàlla def. Waaye itam ñun ñi fi nekk, suñu boroom teg suñu loxo ba ñu mën a àggale koor gi ci anam ba ñu ko bëggee. Waaye di ñaanal studio bii nga xamante bi mooy studio bii ñu tuddee Info Réew Mi, ñoom Babacar jiite ko, ñoom ñépp rek suñu boroom defal leen jàmm ak tawféex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.